Waaw, journée bi journée bu am solo la, parce que en tant que jigéen ñu jagleel ñu 8 mars bi, dañ ciy kontaan bu baax. Waaye nag di wax ni rek 8 mars moom presque mën naa ne chaque jour rek jigéen dañ ko war a sargal. Donc bés bi rek dafa fekk ne rek dañ ko tuddee, mais chaque jour rek ñun dañu war a sargal. Waaw, sant Yàlla rek en tant que jigéen, parce que nekk journaliste neewul góor kese moo ko moom, jigéen ak góor yëpp a ci yem. Ab métier la rek, liggéey boo xamante ne dañ koo bëgg di ci yëngatu. Terrain bi nag des fois mu métti, des fois mu neex, mais lépp rek ci cadre liggéey bi rek. Xanaa keñ ñu gën ñoo jox considération en tant que jigéen nga nekk ci terrain di joxe, jël information, di joxe information. Dafa am benn gëdd bu ñu leen war a jox, respecté leen. Fu ñu leen gis rek dañ leen a war a respecté, jox leen gëdd. Waaw, sama mbokk jigéen ñi, li ma leen di wax rek mooy liggéey moom daan doole rek la, te ni ku nekk rek ci li ngay yëngatu ci nga mën a suturaloo. Donc ci lépp loo mën a nekk rek, na nekk loo xamante ni lu jaar loo yoon la, ku la ci gis na la naw, respecté la, yow tamit nga nawloo sa bopp, parce que respecté nit ki day fekk nit ki tamit respecté boppam. Donc loolu daal laa amoon sama lu may wax sama mbokk jigéen ñi, ñu góorgóorlu ci lépp lu ñuy nekk rek te bañ a xeeb benn liggéey daal.
Waaw, journée 8 mars bi xanaa kontaan ci rek, bég si, ndax kat dama ne jigéen moom, dama ne saa su ne rek dañ ko war di ko sargal, di ko delloo njëkkal, am si mbégte rek nag. Métier journaliste moom doon na lu noble te liggéey la comme liggéey yëpp, liggéey bi boo xamante ni macha Allah dafa doon loo xamante ni lu am solo la. Nekk journaliste bu jigéen métti na, méttiwul, mais li may wax rek toujours, da ngay gëm sa bopp, xam si li nga nekk ak foo mënta dem rek wane ko. Su ko defee rek loo ci bëgg Yàlla dala siy jàppale. Jafe na nag benn côté, parce que des fois nga wàcc sur le terrain, am ñoo xamante ni da ngay daje ak ñoom, mais doo leen ko jàppee, du tax nga am moo defee ak ñoom. Da ngay jàpp ne peut-être dañoo nekkutoon en forme, wala tamit dañoo am neneen loo xamante ni niñ leen fekkee neexu leen, mais du tere dañuy wëyal suñu liggéey rek, comprendre leen te xam ne loo mënta nekk rek, lu la si mënta fekk rek, foog nga dëkku ko. Bu ma amee appel bu ma leen di lancer, lenn la: ñu gën a fonk suñu liggéey, gën cee farlu, gën koo jox gëdd. Naam sax bu dee am na ñoo xamante ni ñi ngi dégg yenn critiques yi, terewul ñu gëm si lu ñu nekk. Te surtout nag damay wax bu ñuy xeeb liggéey yi fi nekk, parce que bëri na fi lool. Da ngay gis koo xamante ni sama moroomu jigéen dem jàngi, affaire yi métti, mu abandonné ñëw toog. Nañ bañ toog bi tey liggéey, génn ci kër yi di liggéey, moo xam liggéey bu mu mënta doon, nañ ci dem ba jeex. Lu ñu Yàlla may ñu xam ne loolu la. Naka noonu it ñi nekk ci sëy, néegu sëy, ñu muñ, góorgóorlu te xam ne sëy yombut.
Waaw, d'abord mën naa ko tàmbalee souhaiter bonne fête à toutes les femmes du monde, en particulier celles de Nioro. Journée bi dafa nekk journée boo xamante ni journée bu am importance la ci réew mi, waaye itam ci àdduna. Naka noonu itam te ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy jigéen ñu ñuy sargal. Waaw, parce que dañ ne jigéen, ndax tey bu ñu toogee bay màggal bés bi, ñu ngi koy màggalee ci njàmbaarte gi nga xamante ne jigéen war na ko war a wane. Ndax lu ñuy bañ mooy à chaque fois ñuy tàllal, à chaque fois góor dañu jox. Bu ñu ko mënee dootuñu tàllal suñu loxo. Dañuy jàpp ni fu góor mën a taxaw rek, ñun jigéen ñi war nañ fa mën a taxaw. Moo xam nag ci bépp domaine d'activité bu mu mën a nekk. Da waxuma la ñun en tant que journaliste rek, mais jigéen ñi toogatuñu aussi. Foo leen fekk, femme yaa ngi ci tool yi, femme yaa ngi ci àll bi, ñu ngi ci waañ bi, ñu ngi feneen a feneen. Marché bi tey boo fa demee, jigéen ñaa ngi fa di daan seen doole. Kon ñun aussi, comme bépp jigéen rek, bañ a tàllal, tàllal du ñàkk, waaye tàllal à chaque fois fu mu toll la ñuy bañ, daan suñu doole. Dëgg la, fu mu toll ñu ngi ci terrain bi en tant que journaliste de, mais c'est l'amour du métier moo ñu ci bàyyi. Mbëggeel gu ñu am ci métier bi, lu naaj tàng-tàng bëgg nañ, lu taw bari bari bëgg nañu. Ndax lan? Bëgg a teral suñu bopp, teral suñu wayjur ak teral ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ñu yaakaar. Waaw, en tant que jigéen, su ma gisee sama moroomu jigéen ñu di ko def yenn yi, même bu fekkee ni mënuma ci dara itam, dina ma métti. Ndax dama jàpp nu jigéen kuy def jigéen li ni mel, dama jàpp ni yow xooloo sa yaay wala xooloo bu ñu ko doon def tey sa rakk. Ba tax na jigéen boo ko tiimoon tey bu ko def yenn yi, war nga xalaat ni ah, ki may def ni, est-ce que suñ ko defoon sama doom bu jigéen dina ma neex? Ndax buñ ko doon def tey sama sœur dina ma neex? Wala ñu ko doon def koo xamante ne jigéen la ku ma jege dina ma neex? Ndax dama jàpp ni fii loo bëggul ñu def ko sa yaay, sa rakk, Wala sa mag ci jigéen waroo ko def kenn. Te aussi ñun dañoo am cër. Lenn am na, gis nga, jigéen, waxuma la dara rek, waxuma la journée bi de, gis nga, suñu mënoon chaque jour dañu koy màggal, mais comme mënuñu ko, kon donc 8 mars bi occasion la pour ñu dénk leen ñu. Ñun jël nañ, ñun jigéen, dénk nañ leen suñu bopp, yéen ñi nga xamante ni yéen nañu Yàlla booleel, rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër yi di sëy. Ñun aussi jox leen considération bi nga xamante ni moom lañ yelloo, ndax ñun déjà rek boo xoolee tey, le monde entier nous respecte. Kon donc ñun aussi bu ñu respecté suñu bopp, yaakaar naa ni duñu ñàkk benn respect envers les autres. Waaw, ñoom su may résumé ñoom ci ñoom ñëpp mooy lan? Ñoom ñëpp ay brave femme lañu, ndaxte yombul. Moo xam na nag beneen secteur, ma ñun secteur bu ñu nekk moom, bu ñu ci gisee jigéen di ci yëngatu te jigéen ñu jàmbaarte lañ vraiment, di ko commencé suñu rédactrice en chef ba ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi sax mujj. Léegi sax amatul mujj, parce que ñun ñëpp ñun ñoo fi bokk yam. Kon donc ñun dama leen di wax rek ñu yokk courage, yokk gëm-gëm gi, waaye xam naa ne tamit am nañu l'amour du métier, ndax bëgg-bëgg moom moo leen fi bàyyi.
Ñu félicité encore une fois rek, leen jaajëfal, leen sant, parce que en fait ñoom sax dañ naan 8 mars rek, mais bés seen bés la, seen bés la, particulièrement les femmes qui sont ici au niveau de la région. Waaw, leen sargal, waaw, leen jaajëfal, donc ñu partagé ñoom lépp daal, c'est ça.
Non, damay jàppale jigéen ñi. Parce que jigéen ñi dañu war a am droit. Ñu jàppale leen, yiir leen, yër leen, mais aussi li ñuy réclamer comme droit dañ ko war a jël comme devoir. Xam ne société comme was la, maanaam cin bu ñetti tànk yi amul, was du taxaw. Kon société bi, ñaari tànk yi bu ci amul, du taxaw. Góor ak jigéen ñoo ànd ñu construire une société dynamique, en paix, en solidarité, en complicité avec les femmes. Vive le 8 mars.